أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi ak ñooñam ak saxaabaam, del si nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñi ngoon ci risaala Ibni Abi Saydin Alxayrawaani. Tey nag sunu darsu tey dafa aju ci jigéen bu deretam daggee mu xaaraat loo xam ne, maanaam bu fekkee deretam dafa dagg te jeexagul, bu toogaatee loo xam ne matul 15 jours, bu ñëwaatee naka la ko war a tappee, ci waxi Soxnoon ni nga ko jàngale woon ak waxi Ibnu Habib ak ni nga xamante ni mooy wax ji nga xam ne mooy wax ji gën a wér te mooy 15 fan. Moo tax mu ne xataa yëpp daal mooy mu sori ma bay na dammay ni diggante ñaari deret yi, mislu samaniyati ayaamin, kem 8 fan, aw ashiratin wala 10 fan. Mislu samaniyati ayaamin, comme 8 fan ci waxi Soxnoon, aw ashiratin wala 10 fan ci waxi Ibnu Habib. Mu ne fa yekkoon day nekk xaydan di mbërëg muxtanafan di bu sosuwaat. Mu ne jigéen bu fekkee ne deretam dafa dagg te jeexagul, avant 15 jours mu ñëwaat, bu dee avant 15 jours mu ñëwaat ci wax ji gën a wér, kooku dafay tappe. Amaa nag bu dee dafa dagg te jeexagul, avant 10 jours mu ñëwaat ci waxi Ibnu Habib, nee na loolu mbërëg bu bees la. Lu ki noonu tamit bu dee deret bi dafa dagg avant 8 jours mu ñëwaat ci waxi Suxnoon, nee na loolu tamit mbërëg bu bees la. Amaa nag bu dee deret bi dafa dagg avant 8 jours mu ñëw, maanaam avant 8, 7 jours mu ñëw, su boobaa foofu moom dëppoo nañ ne kooku dafay tappe. Waaye nag bu fekkee deret ju njëkk ja jeexoon na nag, su boobaa buñ deret ji ñëwaatee avant 15 jours, su boobaa loolu feebar lañ koy jàppee. Loolu lañ jàngale woon foofu. Mu ne moo tax mu ne waxtu li fa wuute na fi xadriya ci doyam ci jamono bi nga xam ne deret bu daggee, maanaam bu fekkee dafa dagg te jeexagul mu ñëwaat, nee na wuute nañ ci doya ba. Mu ne fayanda soxnoon, bu dee ci soxnoon la, mislu samaaniyati ayaamin, comme 8 fan la. Bu dee deret bi dafa dagg te jeexagul avant 8 fan mu ñëwaat, soxnoon nee na loolu mbërëg bu bees la. Aw misla asharati ayaamin, wala kem 10 fan, bu dee xinda Ibnu Habib, ci Ibnu Habib. Ibnu Habib nee na mbërëg bu daggee te jeexagul avant 10 fan mu ñëwaat, kooku mbërëg bu bees la. Waxii la waxeem nañ nag aqalu li gën a néew mu du toxri ci diirab laab 15 yawman, 15 fan la. Mu ne wax ji nga xam ne mooy wax ji gën a wér mooy jigéen bu fekkee mbërëgam dafa dagg te jeexagul, mu toog 15 jours mbërëg bi doog a ñëwaat, su boobaa kooku duñ jàpp ne mbërëg bu njëkk ba mooy continuer, waaye dañu jàppaan ne mbërëg bu bees la. Wax jooju nag mooy wax ja nga xam ne moom moo gën a wér. Mu ne woowu moom wax jooju sax al mutaxamil mooy al muxtamidu mooy bañ sukkandikoo wa Ali ci moom sax ixtasara ci la tënku alalamatu Xalil, borom xam-xam mag bi ñuy wax Xalil. Xalil mu ngi tënku ci wax jooju, mooy deret daal bu fekkee dafa dagg te jeexagul mu xaaraat 15 jours deret ñëwaat, loolu moom mbërëg bu bees dañ koy jàppee. Wax jooju mooy wax ji gën a dëgër. Comme wutee boobu moom moo am ci borom xam-xam yi foofu noonu ci doye bi nga xam ne jigéen bu ko toogee daal war a gisaat mbërëg, ndax dañ koy jàppee mbërëg bu bees wala dañuy jàpp ne rek mbërëg bu njëkk moom mooy continuer. Mu ne ba man tamaada bu continuer biha ci moom adamu deret ja balaxat na balaxat mu jot 15 yawman, 15 fan, su ma hiya topp moom mustahadatun deretu jorngel la. Nan lay def? Mu ne tataxarru na sangu, wa tasoomu mu woor, wa tusalli mu julli, wa yatiha mu dikkee ko sawjuha jëkkëram. Mu ne jigéen bu demee ba nga xam ne deret ji dagg na, mu toog 15 jours deret ji doog a ñëwaat, su boobaa na xam ne ginnaaw 15 jours yooyu, maanaam dafa toog, jigéen dafa gis mbërëg ba mat 15 jours, ba 15 jours yi jeexee mbërëg ba continuer, na xam ne deret jooju di ñëw ginnaaw 15 jours yooyu, na xam ne feebar la. Kooku ateeb ku laab la rek. Ni muy def mooy na dem sangu, dem julli ji.
Niki noonu tamit koor yi nga xam ne moom la yoreloon mu fay ko, su ko defee dagan na tamit mu seeg jëkkëram, ndax deret jooju deretu feebar la. Mu ne way sam xotaan dem dagg na damu nu fasaay deretu gësin, wa in kaan nem nekk na xurbal wilaadati ci jege njureel ga, ixtasalat na sangoo solat mu julli. Mu ne jigéen bu fekkee ne dafa am doom, gësinam daal di dagg, su boobaa dafay sangu ji dem julli. Deret sax dafa am doom tey tey gësin gi dagg, mu toq tey tey, maanaam mu toq benn toq daal di dagg, ne dem sangu ji dem julli. Niki noonu tamit bu amee doom te génnewu deret ci deret, su boobaa ni muy def mooy na dem sangu yi rek dem julli ba baa deret ji di ñëwaat. Mu ne na dem sangu ji dem julli ji. Wa in tamaada dem continué bi ànd ak moom addamu deret ja, jalasa na toog sittina laylatan 60 fan, su maxtasala topp mu sangoo, kaanat nekk na deret jooju mustahadatun deret ci jongel, tu salli day julli wa tasumu woor wutuut aw tañ laal ko. Mu ne nag bu fekkee deret ji daa continuer ak moom ginnaaw ba mu amee doom, la gën a bëri ci fan yi muy toog moom jigéen jooju nga xam ne moo gis gësin, moom jigéen jooju nga xam ne moo am doom, la gën a bëri ci ay fanam mooy 60 jours. Ba deret ji daal continuer na, dafay continuer ak moom rek. Su demee ba 60 jours yi mat te deret ji daggul, na xam ne deret jooju di génnaat ginnaaw 60 jours yooyu, na xam ne deret jooju deretu feebar la. Kon na dem sangu yi dem julli ji, woor, te it mu ba neexee mën naa seeg jëkkëram te xam ne jamono boobu laab na. Deret jooju di génnaat ginnaaw 60 jours yooyu, na xam ne feebar la. Su paree mu dem faju ji, su paree mu dem faju ji. Moo tax mu wax sharxa ba ne wa isan xataan dem dagg na damu nufasaay damu nufa wa isan xataan dem dagg na damu nifaasi deretu gësin, fay naa na ko moom tu lafaqu danañ tappe, tu lafaqu na tappe sittiina 60 fan yowman, sittiina 60 yowman ci fan, sawaawun aji yemoo la, kaana nekk na mubtadaatin koo ko commencé gis aw muxtaadatin wala ko ko baaxoo gis. Mu ne jigéen gi bu fekkee ne deretu gësin gi dafa dagg ci moom di dem ak dikk, su boobaa dafay wàññi bis yooyu noonu, bis yi nga xam ne moom la deret ji ñëw moom lay compter rek ba mu dem ba mat 60 jours. Bu fekkee ne diggante bi daggul diggante boo xamante ni 15 fan xaj na ci wax ji gën a wér. Bu fekkee deret ji daal day dagg ka dikk, dafay wàññi rek bu ma def 60 jours. Ginnaaw 60 jours yooyu nag li ñëwaat na xam ne feebar, mu dem sangu yi dem julli. Mu ne bi xilaafil haidati wuuteeg ay gis mbërëg, innama xamal ne tu la foko dana tappe aadatu adam faqat dongu wa tastahiru mu mëñandiku. Mu ne nag wuuteeg koo xamante ni dafay gis mbërëg, bu dee koo xam ne ku aada woo gis mbërëg la. Kon nee na ki nga xamante ni moom dafay gis deretu gësin, deret ji dagg ka dikk, su boobaa dafay compter rek bis ya nga xamante ni moom la ñëw. Bu compter ba mat 60 jours rek, su ko defee kooku laab na, mën naa dem sangu ji dem julli ji. Bu daggee, bu daggul nag mu xam ne lay ñëw ginnaaw 60 jours yooyu feebar la, mu dem faju ji. Niki noonu bi xilaafil haidi wuteeg aji gis mbërëg, innama xamal ne tulla faqu dana tappee xaadatu adam faqat dong wa tastahiru mu muñandiku. Bu dee koo xamante ni nag moom dafay gis mbërëg, kooku ta mu nekk koo xamante ko aada woo gis mbërëg la, su boobaa moom fani aadam rek lay compter. Bu dee deret ji day dagg ka dikk daal, dafay compter ba mat fani aadam. Bu aada ja matee daggul, ba aada ja matee bu daggee dafay sangu, bu daggul mu xaar fani mu ñëndikoom, te mooy 3 fan yam cay dolli. Bu 3 fan yi jeexee bu daggee mu sangu, bu daggul mu sangu, xam ne lay ñëw ginnaaw 3 fan mu ñëndiku yooyu kooku feebar la. Wañ kaana nem nekk na mubtadaatan ku ko commencé gis nag, tu la fokk day tappe xamsata ashara 15 fan. Bu dee na jigéen goo xam ne commencé gis mbërëg, kooku moom dafay deret ji dagg ka dikk, dafay tappe rek fan ya deret ji ñëw fan yooyu lay compter, waaye fan ya deret ji ñëw nag fan yooyu di ko ci boole, ndax kooku moom amagul xaada, kon 15 fan rek lay continuer. Su demee ba mat 15 fan nag, ginnaaw 15 fan yooyu, maa bu ma nee 15 fan mu dem sangu ji. Ginnaaw 15 fan yi bu deret ja génnaatee dafay xam ne deret jooju nekkul deretu mbërëg, waaye deretu feebar la. 15 fan moom bu ko matee rek jàppal ne la ñëwaat ginnaawam di deret, kooku feebar la. Mu ne wa iza wala dan dem jur na moom jigéen wala day ni ñaari doom, fayn wa daan dem sipina saani bu ñaareel ba daaqili sittina mu dugg ci 60 fan yooyu, wa xabla tamaami lu njëkk, wa xabla tamaami tuxri lu njëkk matuk laabam, falu maa ñeel na ñoom ñaari doom yooyu nifaasu waahidin benn gësin, tax tasil na sangu ba'da sittina ginnaaw 60 fan yooyu.
Mu ne jigéen bu fekkee ne dafa am doom ci biir, maanaam dafa am doom, gësin nga di génn, dañoo waxoon ne dafay toog lu tolloog 60 jours. Bu fekkee ci biir 60 jours yooyu nag daf ci amaat doom te deret ja daggul, su boobaa na xam ne ñaari doom yooyu ñoo bokk benn gësin. Niki ci misaal, dafa am doom, gësin jëy commencé génn, mu dem ba am 59 jours, daal di amaat beneen doom. Su boobaa kon ñaari doom yooyu ñoo bokk benn gësin. Su boobaa bu 60 jours yi matee rek, dañ naan ñoom ñaar ñëpp seen gësin jeex na. Ñu naan ñoom ñaar ñëpp seen gësin jeex. Amaana bu fekkee dafa am doom, toog 60 jours, doog amaat beneen doom, su boobaa doomu ñaareel jooju dafay yor gësinu boppam, faa mu toogaat lu tolloog 60 jours. Amaa nag bu dee ci biir gësinu ku njëkk gi ci la juddu, ni ki mu amoon, mu ëmboon ñaari doom, benn doom ji juddu, ñu toogaat lu tolloog, maanaam deret ji di génn, ñu toogaat lu tolloog 15 jours, beneen doom judduwaat. Su boobaa dañuy xam ne ñaari doom yooyu ñoo bokk benn gësin. Su ko defee bu gësinu ku njëkk ga jeexee rek, gësinu ku ñaareel ki jeex na, dina ko ku ñaareel ki daa war a continuer ndax gësinam jeex na. Su boobaa bu 60 jours yi matee rek, dafay sangu ji dem julli yi. Mu ne bu fekkee ne nag jigéen dafa gis deretu gësin, deret ji daal di dagg, mu toog lu tolloo 15 jours, ba 15 jours yi matee mu gisaat gësin, su boobaa dañ naan ko deret jooju ñëwaat ginnaaw 15 jours yooyu, kooku mbërëg bu bees la, kooku mbërëg bu bees la, kon gësin ga jeex na ci wax ji gën a wér. Bu dee ci waxi Ibnu Habib nag moom, bu dee gësin gi dafa dagg avant mu toogaat lu tolloog 10 jours doog a ñëwaat, Ibnu Habib ne la boobu mbërëg bu bees la. Bu dee ci waxi Suxnoon, bu deret ji daggee toogaat 8 jours doog a ñëw, Suxnoon nee na mbërëg bu loolu mbërëg bu bees la. Waaye wax ji gën a sukkandikoo, wax ji gën a wér mooy jigéen daal bu mbërëgam bu gësinam daggee, mu toog 15 jours, gësin nga doog a ñëwaat, su boobaa kooku duñ jàpp ne gësin googu ñëwaat ginnaaw 15 jours yooyu day mottali gësin gu njëkk ga, waaye gësin googu ñëwaat dañ jàpp ne mbërëg bu bees la rek, maanaam deret jooju ñëwaat boog dañ jàpp ne mbërëg bu bees la. Mu ne wañ taaxara ndam yéex na wa dama saani doo sipik doomu ñaareel ga xan sittina ci 60 fan yooyu, aw madat wala mu wéy muddatu taxri, muddatu tuxri dirab labba, falikulli ñeel na képp kenn, falikulli ñeel na képp kenn, maanaam falikulli ñeel na ku nekk nifaasun gësin mustaqalin bay aji beru. Mu ne nag bu fekkee ne bërëg ba maanaam dafa laab, maanaam diggante ñaari deret yi daf cee laab, ni ki gësin gu njëkk ga jeex na, mu daal di gisaat geneen gësin, su boobaa kooku dañuy jàpp ne gësin gu bees la. Ni ki ci misaal, mu gis gësin, gësin gi daal di dagg, mu toog 15 jours daal di gisaat deret, kooku dañuy jàpp ne gësinu ñaareel la. Su boobaa boobu tamit dafay, maanaam boobu day yor ateb mbërëg, maanaam day yor ateb mbërëg. Bu fekkee ne nag dafa am 15 jours, ginnaaw 15 jours yooyu mu doog am doom, su boobaa dañuy xam ne doomi ñaareel jooju moom dafay yor gësinu boppam. Moo tax mu ne fali kulli ñeel na bépp benn nifaas, maanaam fali kulli ñeel na bu nekk nifaasun gësin mustaqilin ba aji beru. Mu ne wama marra la romb na nag, la passé na, mais naanoo naka li am ba am isan xatan bu daggee nufaasuha gësinam tu la faxu day tappe sittina yawman 60 fan, sittina yawman 60 fan. Mu ne nag bu demee ba nga xam ne gësin gi dagg na, di dem ko dikk, dafay tappe rek ba mat 60 fan. Kama tu la faqu comme ni mu tappee alxaayidu aji mbërëg al mubtadaati koy commencé gis 15 yawman 15 fan, wal muxtaadati ak ku xoobaadoo gis xaatuta adam fa mu ne fa mu xëy du liñ tënk la ba laa yekkoon ci mu bañ a nekk bay na damay diggante ñaar yeeri toxon di laab taamun gu mat. Wa ilaa lu may loolu kaana nekk na saani deretu ñaari ja nifaasan di mbërëg muxtanafan bu sosu. Mu ne nag jigéen bu fekkee ne dafa nekk ci jamonoy gësinam, deret ji dagg dikk, su boobaa dafay tappe rek ba mat 60 jours, comme ni nga xamante ni ki nga xamante ni dafay gis mbërëg moom, ni nga xamante ni bu deretam daggoon, moo xam ko aadoo gis la, bu deretam daggoon nu mu koy tappee ba mat aadaam mu yokk fan mu ñëndikoom, wala ki nga xam ne dafay commencé gis mbërëg, nga xam ne amagu ci aada, bu deretam daggoon di dem ak a dikk, ni muy tappee bis yooyu nga xam ne moom lay deret ji dem ak a dikk ba mat 15 jours, nee na su boobaa noonu rek lay def. Su boobaa nag su ko tappee deret ja dagg, ginnaaw gu mu toogaa 15 jours Deret ji ñëwaat, su boobaa day xam ne deretu jooju ñëwaat ginnaaw 15 jours yooyu deretu ñaareel la. Wala deretu gësin nga dagg mu toog 15 jours amaat doom, su boobaa dañuy xam ne doomi ñaareel jooju dafa yor gësinu boppam. Kon deret jooju ñëw ginnaaw 15 jours yi wala doom jooju mu am ko ginnaaw 15 jours yi, te mooy ginnaaw bu gësinam daggee, kooku dafa yor ate boppam. Bu gisaatoon mbërëg ginnaaw 15 jours, ni ki maanaam gisaatoon deret ginnaaw 15 jours ginnaaw ba gësinam daggee, dañu xam ne deret ci ñaareel jooju mbërëg la. Bu fekkee ne dafa gis gësin, gësin gi daal di dagg mu toog 15 jours amaat doom, subaa doomi ñaareel jooju dafa yor gësinu boppam. Mu ne xaatimatu lii ak mottali la alxalu mbërëg wa nifaas ak nifaas yem naa ni dañuy tere masul mushafi laal kaamil. Mu ne jigéen ju laal, jigéen ji nga xam ne dafa yor mbërëg ak jigéen ju yor deretu gësin, jàppal ne seen gësin googu wala seen mbërëg googu daf leen di tere li nga xamante ni si moom mooy laal kaamil. Wa duxulul masjid ak dugg jàkk, daf leen di tere li nga xamante ni si moom mooy dugg jàkk, lu dagan ci ñoom. Mu ne war a ful xadasi ak yëkkatim toj. Yëkkatim toj nag su ko waxee, jigéen ji nga xam ne jëkkëram dafa sëy ak moom ba mu yor jinaaba, xam nga kooku sangu waroon na ko, waaye ginnaaw ga bu fekkee avant mi sangu la gis deret, deretu mbërëg commencé génn ci moom, su boobaa dootul mën a tee yëkkati li nga xamante ni si moom mooy toj. Ndax bu bëggoon a sangu janaaba tamit génne na mbërëg, te mbërëg dafay tere sangu ci jamono yi nga xamante ni moom lay génn. Mu ne wa soomi ak koor, dafay tere woor, wa solaati ak julli, daf koy tere li nga xamante ni moom mooy julli. Wa wujubuhuma du leen war ñoom ñaar. Su boobaa koor ak julli du ko war moom jigéen jooju nga xam ne dafay gis mbërëg. Mu ne wa qadaa'un ak fay asoomu koor bi amri jadid mbir mu bees la. Mu ne fay koor gi nag mbir la boo xam ne mbir mu bees la, ndax jamono bi nga xam ne jamono boobu lay jigéen di gis mbërëg wala gësin, jamono boobu julli waru ko. Niki noonu tamit woor waru ko, maanaam joxe julli gi, maanaam julli waru ko, waaye tamit joxe li nga xamante ni si moom mooy woor gi waru ko. Waaye demal jamono bi nga xamante ni dem na ba gësin gi dagg wala mbërëg bi dagg, jamono boobu fay julli gi waru ko, waaye nag mu fay li nga xamante ni moom mooy koor gi da ko war, ndax loolu mbir la boo xam ne mbir mu bees la ginnaaw ba nga xamante ni si gësinam dagg na wala mbërëgam dagg na. Mu ne wayam naa ni danañ tere ñoom ñaar gësin ak mbërëg ab talaaqu fase. Jigéen ji nga xamante ni dafa yor mbërëg, jigéen jooju dañuy tere jëkkëram mu daal di koy fase ci mbërëg, ndax jigéen soo ko fasee ci mbërëg rek su boobaa da ngay guddal xidda ja, ndax boo ko fasee ci mbërëg, mbërëg boobu kenn du ko konte, dañuy bàyyi ba mbërëg boobu dagg. Mu ne daf koy tere li nga xamante ni si moom mooy fase, ndax jamono bi nga xam ne jigéen muy gis mbërëg, jamono boobu dañuy tere ko ko fase. Bu ko jëkkëram fase woon ci mbërëg jooju, loolu daf koy guddal, dafay guddal li nga xam ne moom mooy xidda ja, ndax su ko fasee ci mbërëg faaw mbërëg boobu dagg, ñu commencé compter li nga xamante ni si moom mooy laab yi. Su amee laab gisaan mbërëg ba mbërëg boobu dagg, mu am ñaari laab. Bu gisaatee mbërëg si yoonu ñaareel ba ba mbërëg boobu dagg na, mu am ñetti laab. Bu gisaatee mbërëg si yoonu ñetteel ba doog a set. Kon su boobaa mbërëg bi dafay, maanaam xidda ji dafay gudd lool. Looloo tax ñu bañ jigéen ku ko fasee ci la nga xamante ni si moom mooy mbërëg. Wayn waqaa dem tàbbi na, mu ne wayn waqaa dem tàbbi na, dira fase mi tàbbi na, ndax foofu fase moomu fase lañ koy jàppee. Jigéen bu ko jëkkëram fasee ci mbërëg, fase lañ koy jàppee. Mu ne wayam naa ni danañ tere te mooy gësin ak mbërëg ibaatu istimtaahi daga nag bànneexu bil mar'ati ci jigéen bi maa ci la nga xam ne bay na surati nekk na ci diggante jimbax ba wa rukbatayni ak bëtiwoom ya. Mu ne jigéen ji nga xam ne mi ngi gis mbërëg wala gësin, jigéen jooju dañuy tere jëkkëram mu bànneexu ci moom, moo xam diggante jimbax ba la ba sa bëtiwoom ya. Loolu nag am na ñu wax ne lañ ko tere daal mooy mu sëy ak moom, waaye nag tere wuñ ko diggante jimbax ba sa bëtiwoom ya. Waaye nag bu dee ci ngiru Malik la, lañ ko gën a tere mooy diggante jimbax ba sa bëtiwoom ya, parce que ngir Malik moom dafa ñëw fatt bunt yi nga xam ne dafay jàlle nit ci lu xaraam, ndax ñaareel suñ ko bàyyee rek mu bànneexu diggante jimbax ba sa bëtiwoom ya, ñi tere ko rek li nga xam ne moom mooy sawukaay bi, su yàggee moom mën naa jàll ci sawukaay bi sëy ak moom, te loolu dafa xaraam. Looloo tax mu ne walaw bi xayril wat i donte ci rul laal la, walaw bi xaili donte ci kaw, donte ci digale la.
Donte sax moom dafa sol li nga xamante ni si moom mooy digale, ni ki mu sol yére, su boobaa xaraam na daal mu laal diggante jëmbax ba ba sa bëtoom ya. Mu ne waa maa bi rukbatay, waa maa bi rukbati, waaye nag nga commencé ca bëtoom ya, fa ma taxtaxa ak li nga xamante ni si moom moo nekk ca suufu oom ya, awi surati wala jëmbax ba, wa ma fawqaha ak la nekk ca kaw jëmbax ba, fala xurmati di rek xaraam, wala bi wati di rek donte ci laal la. Mooy nag li commencé ci jëmbax ba jëm kaw wala li commencé ci bëti oom ya jëm suuf, kooku moom xaraamut mu laal ko. Kooku su ko neexee mën naa laal, su ko neexee tamit mën na caa bànneexu. Kon lañ ko tere daal mooy mu laal diggante jëmbax ba si bëti oom yi. Mu ne wa ma bi nazari, waaye bu dee ci xool la, fa jaay sunu dagan la, walaw bi ma bayna surati, donte li nekk ci diggante jëmbax ba la, wa rukbati ak bëti oom ya, walaw min xayri xaa'ili, donte ci lu digale la. Mu ne jigéen bu dee ci wàllum xool la nag, su ko neexee mën naa xool diggante jëmbax ba ba si bëti oom ya, mën na ko xool. Di leen to sax jigéen ji solo dara loo xamante ni suturaal na ay xawraam, donte solo lu suturaal xawraam, jëkkër ji mën naa xool li nga xamante ni si moom mooy yaram wa. Comme bu dee ci wàllum xool la moom terewuñ ko ko. Mu ne waqaayatul xurmati, waaye dootul xaraam nga, xataa tatxara lu ma bata mu sangoo bil maay ci ndox, xataa tatahara lu may mu sango bil maay ci ndox. Mu ne nag dootul xaraam gi day continuer ba jigéen gi sangu. Jigéen bu demee ba nga xamante ni mbërëgam dagg na, mbërëgam dagg na, donte sangoogul, dañuy tere jëkkëram ba léegi mu sëy ak moom, ba léegi dafay continuer di xaraam jëkkër ji mu sëy ak moom. Walaw kaana dina nekk na sax kaafiratan di yéeféer, dina sax yéeféer la, dañuy tere jëkkëram mu sëy ak moom. Dina sangum yéeféer sax amul yéene, maanaam baaxul, duñ ko compter, ndax ñaareel ñoom bu ñuy sangu duñ yéene, wala bu ñu yéenee sax bu amee yéene moom jëfam baaxul. Amaa bu dee jullit la moom fekk sanguwul rek, su boobaa day xaraam ci borom këram mu sëy ak moom. Bu demee ba nga xamante ne nag dafa bañ a sangu, su boobaa jëkkër ji mën na koo forcer pour mu sangu. Bu bañee, su ko neexee mën na koo, maanaam mën na koo forcer mu bañ mu sangu. Bu fekkee jigéen gi daa dem di sangu nag te yéenewul, su boobaa sangu moomu dagan na mu sëy jëkkër, waaye nag di ci mën a jaamu Yàlla, ndax sangu moom amul yéene. Léegi noonu bu dee jigéen gi dafa dëgër bopp ba bañ a sangu, su neexee jëkkër ji mën na ko xëpp ndox rek daal di sëy ak moom. Waaye jigéen ju mel noonu nag nga xam ne nanguwul sangu, jigéen jooju fase ko moo gën jëkkëram di ko téye, parce que téye ko mën laa jural fitna sa digganteeg moom. Mu ne wa amal xiraati, waaye nag bu dee jàng alquran la, falaa yem naa ne duñ leen ko tere, gësi nag mbërëg du ko tere, muddatu saylaani diirab yol ba mutlaqan mu mën a demee. Mu ne nag bu dee jàng alquran la, su boobaa jigéen ji yor gësin wala jigéen ji yor mbërëg, ñoom mën nañoo jàng alquran, tere wuñ leen ko. Wa kaza ni ki noonu bada inqitaahuma, ginnaaw bañ daggee ñoom ñaar, ila an yakkoon lu mooy mu nekk nag alayha di ko war janabatun janaba, haasa bi wa huwa moom haasa fi huwa moom almuhtamidu mooy li ngeen a sukkandikoo. Mu ne jigéen ji yor gësin wala mbërëg, kooku may nañ ko mu jàng alquran ba mbërëg ba gësin ba di dagg, may nañ ko mu jàng alquran. Mu ne lu may nag mu daal di sëy ak jëkkëram daal di ca yor janaaba, su boobaa nag lañ gën a sukkandikoo mooy dañ koy tere jàng alquran boobu, parce que lu tax janaaba jooju nga xamante ni si moom moo ko tax. Janaaba nag lu koy waral mooy sëy wala génne li nga xamante ni si moom mooy mani, loolu moom mooy janaaba, nga xam ne sangum janaaba rek moom moo ko ci waroon. Waaye nag jamono bi nga xam ne dafa sëy ak jëkkëram ba noppi mu ngi gis mbërëg, waaye sëy ak jëkkëram, su boobaa dootu mënatee jàng alquran, parce que lu tax janaaba jooju nga xam ne moom la yor moo ko tee jàng alquran. Waaye nag du mbërëg bi wala gësin bi, mbërëg bi gësin bi teewu ko jàng alquran, waaye janaaba ji moom moo ko tee jàng alquran, moo ko tee jàng alquran. Kon loolu moom moo nekkoon sunu darsu tay bi nga xam ne moom la ngeen di woon. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dëng ci ñun la. Tey la bunt bi jeex. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Buñ gisee ne am na benn rëcc-rëcc wala benn njumte, képp koo xamante ni mën nañ ci dimbale, nga dimbale ñu si, daal di ñu siy gàgganti, wàññi ne lii ay njumte la. Waaye tamit lépp lu ci jub nag ñu xam ne ci Yàlla la, moom mi nga xam ne dara jomb ko. In uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.